قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, noo ngi sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfiq, defal ko mboolem jullit. Nu dellu si waatoon rek ngir fàttalante waat ak yéen ci lenn ci ñaan yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan na ko ñaan te daan ko digal aw xeetam. Boo seetloo yonent bi alayhi salaatu wassalaam, daanaka mbooleem ak dundam lépp lum ca daan def am na ñaan gum daan ñaan ca loola, moo xam muy ci xew-xewi jamono, moo xam muy ay mbiri boppam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu daa sol yére am na lu muy ñaan, bu daa sol dàll am na lu mu daan ñaan, bu daa dem jàkka ja am na lu muy ñaan, bu daa dugg ca jàkka ja am na lu muy ñaan, bu daa dem ca wana wa am na lu muy ñaan, bu daa tëdd di nelaw am na lu muy ñaan, bu yewwaan it am na lu muy ñaan. Kon ak dundam mboolem lépp lum ca daa def rek am na ñaan gum ca daan ñaan. Léego-léeg nga romb ay ñaan yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan ko ñaan ci ak dundam, nga di ko romb lu baree baree bari, waaye benn bis buñ la ko firiloon ba nga càmbar ko càmbaraat ko, danga naan subhaanallah, ndekete ñaan gi li ma koy romb lépp lii la lamboo ci aw yiw, lii la lamboo ni la toll ci rëyaay, lii la lamboo ci tawxiid ak lu baree baree bare bare. Loolu moo tax nag tey ma dikkoon ak yéen inshaa Allah ngir ñu fàttalanteeg yéen ci ñaan gi nga xam ne yonent bi daana ko ñaan bu daa gis weer, bu daa gis weer. Waxuma bu daa gis weeru koor de, ndax koor gaa ngi jublu, waaye bu daa gis weer rek, moo xam muy weeru koor, moo xam muy weeru diggi, moo xam muy weeru tabaski, moo xam muy weeru gàmm, moo xam muy weeru tamxarit, weer wu masaana gis rek am na lu muy ñaan ca loola, ca gisug weer ga. Moo tax léeg-léeg di séentu weer ba gis ko ngir ñaan ñaan gi sax da koy jar, ndax ñaan gi lim lamboo moo rëy. Subhanallah. Ñaan gi laa la bëgg a fàttali yow bokkum jullit, nga la nanga ko fexe mokkal nga di ko ñaan, te déglul ma firil la ko ba nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam ay ñaanam ëpp naa sàggane. Subhanallah. Ñaan gi saxaaba bi nu ko nettalil mooy saxaaba bi ñuy wax Talxatu bnu Ubaydillah, yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi Tirmisi solo na ko ak Ahmad. Talxata ibnu Ubaydillah, yàlla na ko Yàlla gërëm, nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam de bu daa gis weer, maanaam 29 fan jot ñu seenu weer seen, wala 30 fan ñu seenu weer seen, bu daa seen weer wa, nee na yonent bi day wax ni, déglul nga jàpp ñaan bi lii la: Allahumma ahillahu alayna bil yumni wal imaani wassalaamati wal islaam, rabbi wa rabbuka allahu. Lii mooy ñaan gi. Xaram bamtuwaat ko sëñ bi, déglu bu baax. Allahumma ahillahu alayna bil yumni wal imaani wassalaamati wal islaam, rabbi wa rabbuka allahu. Ñaan gi bëriwul, boo dee xool fukki baat la. Allahumma ahillahu alayna bil yumni wal imaan wassalaamati wal islaam, rabbi wa rabbuka allahu. Fukki baat la, ñaan gi guddul kon.
Fexe ko mokkale sëñ bi, waaye ñaan bi lu muy tekki. Allahu akbar. Yonent bi bu daa gis weer day wax ni allahumma, yow Yàlla sunu borom, yow Yàlla sunu borom, ahillahu, Yàlla na nga feeñal weer wii, alaynaa ci ñun, bil yumni, ci xéewal gu ànd ak barke te sax ba faww ci ñun. Yàlla na nga feeñal weer wii nuy gis ci ñun muy xéewal gu ànd ak barke gu sax dàkk ci ñun. Yàlla na ko def. Xoolal ma ñaan gi sëñ bi. Mu ni ko wal imaani, te weer wi it Yàlla na ko feeñal ci ñun mu fekk nu ci ak gëm Yàlla, ànd ak ñun ci gëm Yàlla, te bàyyi nu ci gëm Yàlla nu sax ca ba dañuy génn àdduna. Mu ni ko wasalaamati, weer wii di feeñ, Yàlla na ko feeñal ci ñun mu fekk nu ci jàmm, ànd ak ñun ci jàmm, bàyyi nu ci jàmm, te nga saxal jàmm ji ci ñun ba faw. Mu ni ko wal islaam, mu ni ko weer wii di feeñ, Yàlla nga ko feeñal ci ñun mu fekk nu ci lislaam, muy ay jullit yu gëm Yàlla jébbalul la yow Yàlla, mu ànd ak ñun nu gëm Yàlla jébbalul la yow Yàlla, bàyyi nu fi nu gëm Yàlla di ay jullit yu jébbalul la yow Yàlla. Lii mooy ñaan gi. Mu ni ko nag rabbi, sama borom, wa rabbuka, ak sa borom yow weer wii, allahumma Yàlla. Mujjantal gii nag dafa am solo bu ci nekk tawxiid. Xam nga ñaan gi mooy Yàlla, Yàlla nga feeñal weer wii ci ñun ci xéewal gu ànd ak barke sax ba faw ak ñun, ànd ak ñun ci gëm Yàlla gu sax dàkk te nu nekk ci ba ñuy génn àdduna, jàmm ak ñun ju sax ba faw, nu gëm Yàlla dooni jullit yu jébbalul Yàlla ba faw. Mu doog ne ko nag sama borom. Kon yonent baa ngi waxaat ci tawxiid ba tey ci ñaan gi. Mu ne ko sama borom, rabbi wa rabbuka Allah, sama borom man Yàlla mooy Yàlla, sama borom ki ma moom man Muhammad ki ma moom, wa rabbuka ak yow ki la moom yow weer wii may janoon di wax, allahu mooy Yàlla. Xam nga loolu lu muy signifier mooy yonent bi taxaw na gis weer di ñaan, mu bëgg a jàngal saxaaba yépp ni weer wii ñaanuma ko te moom ci boppam yaakaaruma ko, ndax man sama borom ak borom weer wi kenn la muy Yàlla subhanahu wa ta'ala. Man Yàlla laa yaakaar, Yàlla laay jaamu, moom laay ñaan. Weer wi it Yàlla mooy boroomam, su jotuluma ko, ñaanuma ko, yaakaaruma ko, Yàlla laa yaakaar te moom laay ñaan, ndax maag moom mii noo bokk boroom te muy Yàlla. Loolu mooy rabbi wa rabbuka Allah. Loolu mooy loolu. Kon bu li tax may ñaan di janoog weer wi mooy gannaaw weer wi feeñ na te day feeñaat, may ñaan saa borom feeñuk weer wii Yàlla nekk ci ñun xéewal gu ànd ak barke gu sax dàkk ci ñun, ak gëm Yàlla gu sax dàkk ci ñun, nu gëm Yàlla gëm gu dëggu, ak jàmm ju sax dàkk ci ñun, ak gëm ak doon jullit yu gëm Yàlla jébbalul Yàlla ba sax ba faw. Lii lay ñaan weer wii. Sëñ bi lii bu ko Yàlla nangoo, nga gisaat weneen weer ñaanaat, gisaat weneen weer ñaanaat ba ngay génn àdduna, dangay dema dem yow sa dund gépp jàmm lay doon ak xéewal ak gëm Yàlla gu sax. Te weer wu jot nga feddalil borom bi tabaaraka wa taala ni ko yow yaay saa boroom, te weer wii feeñ yow yaay boroomam. Loolu mooy ñaan gi sëñ bi. Càmbar ko bu baax nga xool. Allahu akbar. Kon insha allahu taala nit ki su gisatee weer na ko ñaan, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii la daan ñaan bu weer daa feeñ. Kon yow jullit bi fexeel mokkal ñaan gi te di ko ñaan yow it insha allahu taala. Ma baamtuwaat ko: allahumma ahillahu alayna bil yumni wal iman wassalaamati wal islaam, rabbi wa rabbuka allah. Lii la yonent bi daan ñaan su weer daa feeñ. Noo ngi dëkkmal koor, Yàlla na ca Yàlla yóbbu ak jàmm, nu yegg ca ak jàmm, te nu fekke koy at ay at yu baree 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 bare. At mu ñëw Yàlla na fekk nu gën a gëm Yàlla, gën a ragal Yàlla, gën a baax, gën a am xéewal, gën a am yiw. Ñaan gii ma leen jàngal te man it ma di ko fàttaliku, di ko jàngaat man, Yàlla nañ ko ñaan ay yooni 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 yoon ci kanam, te Yàlla ko Yàlla nangu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.